Arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bii tey liggéey yaa kono yorante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al Cheikhul Xadim. Ngërëm loolu naraw ba ci mbooleem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak man, ñu ngi ànd ak nun ci seen YouTube Daara yi Sëriñ bu mag bi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu ñetteelu jataay ci silsila bi ñu nekkoon, te mooy silsilatu asmaullahi alxusna. Ñu fas yéene 90 tur yi ak juróom-ñeent, ñu ànd ak yéen ci tur wu ne la muy wundu, la muy firi, la muy tegtale, njariñ ya ca ne, la ca borom xam-xam yi wax. Waaye tur wu ci ne ñu ànd ak yéen ca la ca Cheikhul Xadim bind, ca firi ba, ca njariñ la, ca jagla ya, ca xawaas ya. Waaye nag ñu indi tamit xasiida yi nga xam ne Cheikhul Xadim def na ko ca tur woowu. Ñoo ngi woon ak yéen ci ismu daat, te mooy Allah. Ñëwoon nañ ak yéen ci ñaari jataay ci ismu zaat, te mooy Allah. Tey mooy sunu ñetteelu jataay. Waaye mbokk yi, noo ngi leen di dig ca kanam li Cheikhul Xadim bind wax ko ci ismu zaat, te mooy Allah, lam wax ci ay njariñam, lam wax ci ay ngëneelam, lam wax ca la muy firi, lam wax ca la muy wund. Waaye xasiida yam ca defar, muy xasiida yim tënkee baatub Allah, te muy xasiida yu bare bare. Am na ca yooyu sëñ bi nee na ku ko mokkal ñaan Yàlla, ñaan na Yàlla ku ko mokkal Yàlla wattu la. Ci xasiida yim tënkee Allah. Waaye waxuma la sax Allah tout court, tënkee na ko xasiida yu bare bare, waaye Allahu ba noppi boole ko leneen, Allahu Muhammad wala Allahu leneen. Loolu it sëñ bi defar na ci ay xasiida yu limu yu fasantikoo. Am na xasiida gum bind sax tënkee ko ne turu Yàlla bi gën a màgg mooy Allah. Yooyu danañ ci ànd ak yéen. Bu ko defee ñu xam ne tur wi di Allah, di ismu saat, sëñ bi def na ci loolu. Jàpp naa ne njort naa njortul ma njuub ne ñi ko ci def bariwul, muy limub xasida yim tënkee Allah. Kon tey dañuy ñëw rek ci ñetteelu jotaay bi ci tur wi di Allah. Xam ngeen ne dafa am ñetti tur yoo xam ne ni ñooy cosaanal tur Yàlla yépp. Mboolem maanaa tur Yàlla yépp day dellu ca tur yooyu, te mooy Allah, ar-Rabb, ar-Rahman. Moo tax ñetti tur yi ñu gis ko ci Faatiha bi nga xam ne mooy ummul Qur'an. Mboolem asmaullahi alxusna yépp dafay dellu ci tur yi. Allah mooy tur yi nga xam ne mutadamminun li sifaatil uluhiya. Ar-Rabb mooy tur yi nga xam ne mooy mutadamminun li sifaatil rububiya. Ar-Rahman mooy tur bi nga xam ne moo làmboo mboolem melo yu rafet yi ak tab gi ak mbaax gi. Moo tax ñetti tur yi nekk ci suratul Fatiha: bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim. Moo tax mbooleem sax ñetti tur yi, Allah, arrab, arrahman, moom itam seen mboot yëpp day dellusiwaat. Ñaari tur yi di arrab ak Rahman, seen lépp day dellusiwaat ci Allah.
Kon mi ngi noonu. Moo tax saaru Faatiha am doole, ndax tawxidul uluhiya, tawxidul rububiya ak rahmatullah mi ngi ci. Turu Yàlla yi, tur wa ca njëkk, tur wa njëkk ci asmaullahi alxusna mooy Allah. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne tur woowu di Allah mooy ismullahi al azam, mooy tur Yàlla bi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la, ku ko ci ñaan mu wuyu la, mooy tur wi gën a màgg. Mooy ismullahi al azam bi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la, ku ko ci ñaan mu may la. Tur wi nag di Allah am na ay jagle, am na ay yuñ koy ràññee yoo xam ne moom képp moo ko jagoo. Bokk na ci jagle yooyu annahu al aslu li jamihi asmaillahi al husna wa sairul asmai mudaafatun ilayhi wa yuusafu biha. Mooy cosaanal mbooleem tur Yàlla yépp. Mbooleem tur Yàlla yépp dañuy sox ci biir Allah, dañ leen di laaf ci biir Allah, di leen melal ci Allah. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha la Yàlla wax. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Gis nga foofu yépp baatub Allah la jëfandikoo. Walillahi ñeel na Yàlla al asmaul husna, tur ya rafet yi gën a rafet. Kon fad'uhu biha, ñaan leen ci Yàlla, woo leen ci Yàlla. Yàlla allahu la ilaha illa huwa, Yàlla amul benn buur bu moom, moom al asmaul husna. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati huwa arrahmanu rahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alqudus salaamu almuminu almuhayminu alxasiisu aljabaaru almutakabbiru subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Gis nga tur yëpp dañ leen di melal ci Allah. Boo ne arrahman, Yàlla mooy yërëm ku ko neex ci àddina. Arrahman googu dañ naan la min asmaillahi, ci turu Yàlla yi la bokk. Waaye doo safaan bu na ko wax, doo ne Allah min asmaai rahman, doo ko wax. Boo ne arrahim, mën nga ne min asmaillah, ci turu Yàlla la bokk. Waaye mënoo ne Allah min asmaai rahim. Alxaaliq mën nga ne min asmaillah, waaye mënoo wax contraire ba, mënoo ne Allah min asmail xaaliq. Ba 90 tur ya ak juróom-ñett jeex, boo ci génne Allah yépp boo ci tudd da nga naan min asmaillah. Waaye boo ci njëkk a tudd wala boo njëkkee tudd Allah, doo ko mel ne min asma'i tur woowu, doo ne min asma'i rahman, doo ne min asma'i rahim, doo ne min asma'i maliku, doo ne min asma'i qudus, doo ne min asma'i salaam, ba 90 tur yi jeex. Kon bokk na ci jagley tur wii mooy dafa mooy senteesu mbooleem maana tur Yàlla yi. Mbooleem maana tur Yàlla yépp bil ijmaal mi ngi ci biir Allah. Boo ko waxee tudd nga yépp, loo ci waxaat da ngay détaillé. Mboolem tur Yàlla yépp dafay ñëw di leeral melaw Yàlla yi nga xam ne mooy sifaatul ilahiya, nga xam ne mooy melaw yu màgg ya, melaw yu mat ya, melaw yu mag ya, nga xam ne mbooleem tur Yàlla yépp ci asmaullahi husna ca lay dellu. Kon bokk na ci matuk tur wi di Allah mooy alif ak laam gi nga xam ne mooy tegtale alif ak laam googu. Tur Yàlla wu mën a doon, boo ci woo Yàlla dugal ci yaa, da ngay dindi alif ak laam nga ba mu des Allah. Xam nga tur Yàlla bi di arrahman, boo ci dugalee yaa di woo Yàlla da ngaa ni yaa Rahman, dindi alif ak laam gi. Arrahim, boo ci dee woo Yàlla da nga naan yaa rahim, dindi alif ak laam gi. Tur yëpp noonu la ba mu des Allah. Allah moom boo ci dugalee yaa uni daa gi di ci woo Yàlla, Yàllaahu ngay wax, doo dindi alif ak laam gi. Nga xam ne alif ak laam googu da caa nekk kal jus il asaasi fil ismi. Bu dee tur Yàlla ci des yépp soo ci dugalee xarfu nidaa googu, alif ak laam googu day génn, doo wax yaa arrahman.
Doo wax yaa arrahim, yaa alxaalix, doo ko wax, doo ko wax. Da ngay dindi alif ak laam gi ne yaa Rahman, yaa rahim, yaa xaalix. Tur yëpp boo ci dindee benn araf wala ñaari araf, maxnaa ba yàqu, ba mu des Allah. Gis nga Allah, wax naa ko ci jotaay bi weesu, soo dindee alif gi mu des lillaahi, nga dindi laam bu njëkk gi mu des lahu, nga gi dindi laam bu mujj gi mu des huwa. Te wax naa ne soo defee Allah mooy 66, lillahi mooy 65, lahu mooy 35, huwa mooy 11. 66 plus 60 plus 65 plus 35 plus 11 moo lay jox 177, tolloog tur Yàlla bi Allahu kaafi. Wala nga ne laa ilaha illallah, nga yokk ci huwa, moo lay jox 177. 177 yooyu soo ko multiplier par 11 huwa moo lay jox 1947 di astaghfirullah. Bokk na ci jagle tur wi di Allah, mooy tur wi nga xam ne dafa lënkaloog mbooleem ñaan yi nga xam ne mooy al askaarul mahdura, ñaan yi jóge ci yonent bi yépp, ñaan yooyu baatub Allah da ci dugg. Gis nga li ñuy wax at tahlil, mooy wax laa ilaha illallah. Gis nga baatub Allah gi ñëw na ci. Booy kàbbar war na Yàlla moom moo gën a màgg, allahu akbar ngay wax. Boo sant Yàlla, alhamdulillahi ngay wax. Booy sabbal, subhanallahi ngay wax. Booy wax laa hawla wala quwwata illa billah moom nga indi. Booy wax hasbunallahu wa ni'mal wakilu, allahu gi mooy ñëw. Booy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahu gi mooy ñëw. Booy tudd basmala, allahu gi moo ci ñëw. Kon mboolem askaar yi ñëw yépp dafa lënkaloo tur wii di Allah, nga xam ne mënuñoo séparé kon saa yooyu kabar yaa ngi tudd tur wi, saa yooyu sant Yàlla yaa ngi tudd Allah, saa yooyu wax laa ilaha illallah yaa ngi tudd Yàlla. Bokk na ci jagle tur wii mooy tur wi ëpp lu mu rot ci alxuraan. Alxuraan da cay ñëw lu bare bare, ñëw na ci lu ëpp 2000 fois ak nangam, 2300 nangam am na ñu ko wax, am na ñu wax 2200, am na ñu wax 2360, nga xam ne lim ba bari la ci ñëw. Beneen turu Yàlla ñëwul ci alxuraan kem li ci Allah ñëw. Am na ci biir alxuraan 33 aaya. Loolu nag kiimaan la, 33 aaya. Valeur numéro bu Allah mooy 66, nga divisé ko par 2 mooy 33. Am na 33 aaya ci alxuraan yoo xam ne baatub Allah la tàmbale. Gis nga le seigneur des versets, verset bi gën a màgg ci alxuraan baatub Allah la tàmbale, te mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaxuzu sinatun wala nawmun. Ba ni aaya boobu jeexee foofu nag, maa ngi ciy bàyyiloo xel sëriñ su bari ak ñiy jëfandikoo lasraar. Téere yu bari dañ lay wax xarafi ayatul kursi yi 170 la, tolloog tur Yàlla wi di muin. Xam naa ñi doon bind téere yooyu wala lenn ci lasraarkat yi bëgg a réeral ñenn ñi wala bëgg a pousser nit ñi ci ñuy vérifier, ñuy di gëstu, moo tax ñu def loolu. Mais ayatul kursi yi du 170 lettres, 190 la. Kum neex nga compter ko, kum neex nga xool ko. Léeg-léeg nag borom téere lasaar yi ñooy def loolu ngir yenn secret yi bëgguñu ko génne. Kon seigneur des versets, aaya bi gën a màgg ci aaya, aaya bi nga xam ne jinne da ko ragal, saytaane ragal ko, muy sayyidul ayaat wala a'zamul ayaat, baatub Allah la tàmbale. Kon tur wu màgg la, tur wu yéema la. Tur wi lépp luy tagg ma ngi ci Allah, lépp luy cant ma ngi ci, lépp luy màggal ma ngi ci, lépp luy teraanga ma ngi ci, lépp luy ak mat ak taar ak mbaax ak njekk ak tabe ak ngëneel mi ngi ci. Tur wii lépp loo ko tudd bu doon lu néew mu bari. Tur wi lépp loo ragal, lépp loo ragal wala su amee ragal di ko zikkar nga taqale ko loolu nga ragal. Su amee njàqare am stress di ko sikkar mu dañ. Su amee njàqare ay xat-xat di ko wax, Yàlla xetil la. Boo nekkee ci ay xat-xat di ko wax, Yàlla yaatalal la. Képp ku lompoñ aju ci tur wi, Yàlla jox la kattan.
Képp ko torox, néew doole, lompoñ, boo dee sikkar tur wi Yàlla jox la tedd nga. Képp ku ñàkk, boo dee sikkar tur wi da nga nekk ku woomal. Képp ku wéet di tudd tur wi da nga wétali ko. Képp ku ñu not, boo dee tudd tur wi Yàlla dëgëral la, jox la ndimbal. Képp ku loroo di sikkar tur wi Yàlla wuññi say njàqare. Kon mooy tur wi nga xam ne mooy wuññu njàqare yi, mooy wàcce barke yi, mooy tax suñu borom jéggal la say rëcc-rëcc, moo tax say ñaawteef suñ borom di la ko faral. Tur bi nag maxnaa bi mooy, wala cosaan li mooy al ilahu. Al ilahu nag mooy bi maana al mahbud, mooy ki ñuy jaamu. Allah mooy ki ñuy jaamu. Sun borom wax na ko, tur bi ñëw na ci Alxuraan, mooy al ilah: wa ilahukum ilahun wahidun laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim wa ma umiru ila li yaxbudu llaha wa ma umiru ila li yaxbudu ilahan wahidan laa ilaha illa huwa subhanahu amma yusrikoon. Kon tur wi mi ngi nii. Kon Allah mooy zul ilahi, zul ilahiya wal ubudiyata ala xalqihi ajmahin. Kon tur wi mi ngi noonu. Tur wi nag dafa am ñaari mbir yu ci nekk. Benn bi dafa aju ci Yàlla, te mooy Yàlla ak Yàlla gi bii tegtale baatub Allah. Ni nga xamee ne baatub alim day tegtale melaw Yàlla wi di xam, al aziz di tegtale Yàlla melaw Yàlla wi di tedd. Allah mooy tegtale nag uluhiyatullah, Yàlla ak Yàlla gi nga xam ne mooy borom melaw mag wi, ki nga xam ne moo yeyoo nekk Yàlla, nekk buur, ki nga xam ne moo yeyoo kenn bañ a bokkaale ak moom ci melaw wu mag wi. Kenn du ko bokkaale, kenn du ci bokk ak moom dara ci genn anam gum ci anam yooyu. Nga xam ne mboolem jikko yu mat yi, mboolem jikko yu màgg yi, mboolem melo yu màgg yi ak melo yu tedd yi ak melo yu taaru yi ak melo yu yërmande ak baax ak rafetal yépp dafa nekk ci moom. Mooy ki nga xam ne moom moo yeyoo jaamu, mooy ki nga xam ne moom képp rek dong la ñuy jaamu ngir melo yu mat yi ak rëy yu rëy yi ci moom la nekk. Moom dong moo wéet cundung, moom dong moo wéet ci yërmande, ci josali xéewal zahir ak baatin ci mbooleem mbindeefam yi. Mooy ki nga xam ne moom la ñu war a jaamu, ndax moo pegg lépp ci xam-xam, moo pegg lépp ci xikma ak ihsaan ak rafetal ak kattan ak tedd nga ak pouvoir ak domte. Mooy ki nga xamee ne moom dong moo doyloo boppam wëlif leneen lu dul moom, te ku dul moom dangaa soxlawoo jëm ci moom. Mboole mbindeef yëpp dañoo aajowoo jëm ci Yàlla. Yàlla nag aajowoo jëm ci kenn. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal xaniyul hamid. Yàlla ma ko wax, e yéen nit ñi, yéen a aajowoo jëm ci Yàlla, waaye Yàlla moom alxani dafa doyloo boppam wëlif leneen lu dul moom. Ñëpp aajowoo jëm ci moom, ñëpp moo leen amal, moo leen génne ci ak ñàkk in leen ci am. Créature yëpp, ñëpp dañoo aajowoo jëm ci moom, mu di leen jox wërsëgam, di leen jox ndimbalam. Ñëpp aajowoo jëm ci moom seen aajo, ñëpp aajowoo ci ñoom ci aajo yëpp. Jaam yëpp dañoo aajowoo jëm ci moom. Kon bii wela melo wi mooy melo yi nga xam ne moo concerné Yàlla ci Allah, ndax da ci am loo xam dafa concerné Yàlla, am na yoo xam dafa concerné jaam bi. Bu dee li concerné jaam bi ci tur wi di Allah mooy al ubudiyatu, mooy jaam gi nga xam ne jaam yi dañ koy jaamu. Wax na ko huwa allati fi samaai ilahun, mooy Yàlla ci asamaan si, wa fil ardi ilahun. Moom la waa asamaan di jaamu, moom la waa suuf di jaamu, tawxan wa karhan, kum neex ak kum naqari. Ñëpp a toroxlu ci màggaayu suñu borom, ñëpp ay wammatu ci nammeelu suñu borom ak coobareem. Kon Mbooleem jaam yépp moom la ñuy jaamu ci xol, ci ruu, ci wax, ci jëf. Kenn ku nekk sa maqaama ak sa martaba. Gis nga ñaari maxnaa yi, li concerne jaam bi muy jaamu Yàlla ak li concerne Yàlla ci tur wi te mooy màggaayam gi ak matam gi, benn aaye alquran wala aaye alquran da ko boole. Li sunu borom wax ni inniya ana allah laa ilaha illa ana, man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man, kon fa'buduni, nag ma jaamu, wa aqimi salaata li zikriya. Ak wa ma arsalna min qablika min rasulin ila nuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Ak li sunu borom wax fa'budhu wastabir li ibadatihi hal taxlamu lahu samiya. Kon tur wi di Allah mi ngi noonu, tur wu bari maxnaa la, tur wu bari lu mun la. Incha allah ci jotaay yi di ñëw danañ ànd ak yéen nag ci li Seexul Xadim wax ci tur wi, définition tur wi ak li muy firi, li muy wund, njariñ yi ci ne, jagle yi ci nekk, ngëneel yi ci ne. Waaye nag xasiida yi mu tënkee Allah te muy xasiida yu bare bare, am na ci yooyu sëñ bi nee na xasiida yi sëñ bi tënkee Allah te nee na képp ku ko mokkal na la Yàlla dana la wattu, dana la sàmm, dana la aar. Nga xam ne lu mat 50 wala 60 xasiida yoo xam ne yëpp Allah la ko tënkee, li Allahu tout court, yi Allahu Muhammad, yi Allahu ak leneen, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Ak xasiida gi mu tënkee nag ne Allah mooy turu Yàlla wi gën a màgg. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu wéy ak yéen ci turu màgg wi, turu tedd wi, tur wi nga xam ne mooy ismullahil azam, mooy tur wi nga xamee ne li ci nekk ci njariñ, li ci nekk ci ay ngëneel, kenn xamul nu mu toll. Tur woowu mooy Allah. Nga xam ne soo gisee nombre 70 am doole, mooy secret tur yi moo ci ne. Allah valeur numérique am 66 la, quatre lettres la, 66 plus 4 égale 70. Moo tax Alxuraan naan in tastaxfir lahum sab'iina marratan falan yaxfira Allahu lahum. Moo tax Allah boobu nga xam ne boo boolee valeur numérique bi ak ñeenti lettres mu jox la 70, 70 yooyu mooy kun. Nga xam ne suñ borom lu mu namm rek bu ne kun rek fa yakkoon. Nga xam ne kun gi mooy Allah, fa yakkoon gi valeur numérique am mooy 166, tolloog laa ilaha illallah. Moo tax ñu wax ne képp ko am aajo, lu aajo ja rëy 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 rëy, soo jàngee fatihatul kitaab 70 tolloog Allah googu, salaatul fatihi nga jàng ko 166 tolloog fa yakkoon, loolee soxla boo ci ñaan day mel ni bala fetal. Kon mbokk yi, nañu yem fii ba jataay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.